Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ya ca gën a fës, CUSEMS SAEMS seen grève bi nu door nag ni ki tey jii, jàpp nañ ni la ñu ca namm daal lu bari bari sotti na, ndax nemmiku nañu ko ci daara yi. Fële moom ca lycée John Kennedy, lañu fa seetlu mooy nag ñu bari ca syndicaliste yi nag xëy nañu bank seen yoxo, wàññi bu baax li nga xamante ne mooy njàngale ma. Waaye nag du ñëpp, ndax am na ñoo xamante ne ñoom jàngale tey da leen a gënal. Syndicaliste yooyu nag la ñuy jooytu, xam ngeen ni bokk na ci seenub ndàmpaay tukkee ci baccalauréat bi ak BFEM bi. Mënees naa wax ne nag seen xel dana dal gannaaw rek inspectrice d'académie bu Ndakaaru ak kaddu yi mu yëkkati. Nee na nag dinañ tàmbali rek kon fay syndicaliste yooyu loolu nga xamante ne moom la ñuy laaj. Beneenub grève nag muy regroupement bi ëmb boulanger yu Sénégal, seen coordonnateur moom it mi ngi wax ni grève bi daal topp nañu ko bu baax a baax. Bu ñu seetloo département yi Guédiawaye, Pikine ak fële ca Parcelles Assainies, gis nañu nag ne kon mot d'ordre ba sàmm nañu ko bu baax a baax. Ñoom boulanger yooyu di wéy du sàkku nag ñu wàññi bu baax saaku farine bi nga xamante ni fi mu ne nii mi ngi ci 3600. Beneen ponk ci biir xibaar yi, CNRA ak CORED nag fi mu ne lëkkaloo nañu, bëgg rek yoonal bu baax a baax anam yi ñuy rek tase xibaar ci réewum Sénégal, ndax bari na loo xamante ne ñi ngi koy def te loolee nag neexu leen. Moo waral sax ñu ne code bu yees bi nag bu sottee dina tax sax nag carte yi nag ñu mën koo jot na mu gën a gaawee. Su ko defee yenn jafe-jafe nag ñu mën caa taxaw, ndax seetlu nañu ni jafe-jafe yi daal yu ci bari mi ngi tukkee rek ci wàllug animateurs yi. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàcce xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Ñu doore ko rek ak professeur yi nga xamante ne nag ñenn ñi moom fexe nañu rek ba tey ñu daal di xëy nag def la ñu diggee woon, muy nag banque seen yoxo mbaa sax ñu wàññi bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy njàngale mi. Fileeg nag fayuñu leen seenub ndàmpaay mu jëm rek ci baccalauréat bi ak BFEM bi. Fële moom ca lycée John Kennedy, gis nañu ne ñenn ci jàngalekat ya topp nañu kon digal boobu, waaye am na ca ñoo xamante ne ñoom des ca classe ya da leen a gënal. Mamadou Fall moo fa xëyoon na.
Mot d'ordre bi nga xam te ni moom la SAEMS CUSEMS jël moom, mu mel ni respecté nañ ko fii ci lycée John Fitzgerald Kennedy, ndaxte cours yi ñu ngi ko arrêté ni ki 10 waxtu bi mu jotee ci ñenn ñi.
Suñu école moom dañoo grève, waaw, depuis tey suba ba tey EPS rek lañ def, defuñu cours anglais. Loolu mooy wane ne kay ñun suñu classe moom débrayage bi laal nañu.
Donc yéen bu ñuy seetlu kon dafa mel ni quatrième, troisième, sixième yéen la ëpp lu mu laal. Yéen ñan?
Ñun waa quatrième ak waa sixième ak waa troisième, cinquième am na, cinquième ñu ngi jàng.
Waaye ñeneen ñi jàpp ni yenn ci professeurs yi respecté ñu li nga xam te ni moo di mot d'ordre bi.
Grève bi moom amagul impact suñu école, parce que prof yi ngi ñëw normalement di enseigner te ñu ngi wàcc heure yu ñu war a wàcc, amul benn problème Kennedy vraiment.
Waaye ki fa teewal CUSEMS ci Kennedy nee na satisfaction totale la am, ndaxte boo xoolee débrayage bi rek moo lay wan ni respecté nañu ñoom li nga xam te ni moo di mot d'ordre de grève bi fii ci Kennedy.
Collègues yi, maanaam jàngalekat yi, xam nañu li tax ñu def li ñu def tey jii nii mooy débrayage 10 heures, grève suba mercredi. Li xam ñu def tax ñu def ko mooy indemnité bac ak BFEM yi nga xam ne nii, en particulier bac bi nga xam ne fayuñu ko Dakar, Tëngéej, Guédiawaye, Pikine, te loolu dañ jàpp ni war woon mën a nekk. Na respecté nañ ko moom, loolu moom macha Allah. Te it ñu ciy sargal collègues yëpp daal.
Professeurs yi ne duñu banque seen i yoxoo, daañu wéyal. Syndicaliste bi xam ne li ni mel ne ñoom sax dinañ amal ay bis yoo xamante ni duñu yëngu dara bu fekkee li ñuy laaj saafara wuñ ko.
Saafara boobu nag am nañu ci yaakaar bu baax, Mamadou Fall, gannaaw kàddu yu tukki rek ci ki nga xamante ni moom mooy inspectrice d'académie bu Ndakaaru, muy Khadijatou Diallo. Nee na nag loolee ñu war a jox rek syndicaliste yi di jàngalekat yooyu daanu ko jot du yàgg dara. Xaalis bi nag fi mu ne tege na ba noppi, li des rek mooy ñu jaarale ko ci intendant yi ngir séddale leen ko. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Fall ba tey.
Système de compense bi tey lay jeex. Su jeexee tey, suba ñu jox ñu xaalis bi. Ci loolu ñu wax nag, ñun organiser wu nañ ba pare pour que ñu dem ci établissement yi, parce que lu ëpp ay junni enseignants ñu ñëw fii ci IA de Dakar pour ma fay leen, loolu day doy waar, duma ko mën, day jaxasoo. Donc option bi ma jël pour mu gaaw, nga xam ne kenn du sonn, dañuy jël xaalis bi, ñun ñu déplacé wu, ñu dem ci établissement yi.
Avec ñu ja ci jàppalante bi ñuy jàppalante ak intendant yi ak proviseurs yi, donc ñu mettre en place ay guichets au niveau des établissements, ñooñu ñu mën a jël seen xaalis foofu. Waaw, foofu daal lañ ci toll.
Ñu des ci wàllu njàngale mi, yegg rek ba diwaanu Sédhiou ak ki nga xamante ni moom moo jiite SAEMS ba foofu. Moom moomee nag ñu gën a xam rek ci Bernabé Diémé, ma ngay yëglu moom it ci li ñuy dund noonu ci wàllug jafe-jafe ak li nga xamante ni nguurug Sénégal daf leen ko dikk te ba noppi nag sottiwul. Lu soxal wàllug rappel yi nag, ma ngay sàkku rek ñu fay leen ko na mu gën a gaawee, waaye tamit la ñu cay dagg yi tamit doon na loo xamante ni metti na leen. Buñ sañoon daal ñu jox leen ko ba mu mat sëkk. Ñu teewlu ko foofee ci micro Bakary Konté.
Ñun du loolu moo ñu intéressé. Ñun xam nañu enseignants yi am nañu problème yu gën a graaw. Soo duggee ci classe yi, am na classe yi nga xamante ne dafa fees bay tuuru, te xam nañu pandémie bi fu mu toll. Acte enseignants yi, nit ñaa ngi ciy wax, mu ngi nelaw. Fonction publique, état ba ngi ciy nelaw. Système de rémunération bi ba léegi waxaguñu ci, te xam nañu ni loolu problème bu soxal enseignants yi. Surimposition yi, waaye dàgg yi métti na. État bi nee na day dina def dara, waaye gisaguñu ko, dëggaguñu ko. Fu mu toll ni lu ñuy def sàcc la, parce que ku war a recevoir rappelom, ñu dagg ko ba nga xam ne tiers bi nga ci doj, xam ne loolu c'est une grande injustice. Donc genre question yooyu la ñuy xaar pour que état bi taxaw ci, ñu bañ a dem ci yeneen problème, parce que xam naa ni SAEMS pare nañu. SAEMS ñu ngi rassembler seen troupe bi, ñu ngi defaru, te xam naa fu ñu jëm, ñaanuma ko Yàlla, waaye warul neex. Donc na état bi taxaw ci yu demee noonu, waat syndicat yi pour ñu appliquer protocole 30 avril bi, ñu bàyyi di dilatoire bi, ñu bàyyi li nga xamante ne ñu ngi koy def te mu ngi néewal doole enseignants yi. Fu mu toll nii, nit ñi mer nañu, suñu militants yi taxaw nañu, ñun rek la ñuy xaar. Kon état bi na yëngu ci lu ñuy wax. Ñu ngi wax tam aussi ci.
Ñu des foofee ca Sédhiou ba tey ak wàllug njàng maak njàngale mi ak matuwaay yi nga xamante ni kilifa yi jël nañ ko ngir rek fexe ba ndongo daal lu baree bari ñu daal di koy rek mën a dabu gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci wàllu njàng meek mbas mi. Bokk na ci congé de vacances yooyu nag, jàngalekat yi ña ngi koy rafetlu, ndax nee nañ loolu sax dina tax nag wax dëgg li nga xamante ne nag jotoon nañu ko, jotoon na leen rëcc ci programme yi, ñu mën kaa dabu. Bakary Konté la ñu ciy àndal.
Ute na nag ak yeneen at yi, vacances premier trimestre année scolaire bi ren nag 30 janvier 2021 lañ ko doon amal. Enseignants yi ak syndicalistes yi ñoom nag ñi ne lu jaadu la.
Ñun ay soldats lañ, comme on dit, donc on se plie aux ordres de ce qui vient des autorités. Donc c'est vrai que année scolaire léeg-léeg dañ koy defar balaa école di tëj sax, da ngay xam déwén kañ ngeen ubbi, kañ ngeen di tëj. Mais ren bu ñu gisee mu tardé laa xam ne peut-être am na lu nar a xew. Bon, ak feebar bi tam, il faut nga comprendre leen si man sama man quoi, man sama gis-gis. Donc ce qui fait que dama ne fête moom dinañ am yeneen, dañu ñaan gudd fan rek.
Mënuñu lu dul topp ci loolu, waaye nag ñuy fàttali nit ñi que fête yu nit ñi di réclamer, lu ci bëri àndul ak fête yi, parce que ñu ngi wax Noël, ñu ngi wax extra, waaye Noël amul fête, Pâques amul fête. Loolu na ko nit ñi jàpp mu leer. Fête yu nit ñi doon am, feetu élèves yi la, du feetu professeurs yi, mais feetu élèves yi la yu méngoo ak fin wu trimestre. Donc ñetti trimestre yu ñu jàng ba pare, dafa war a am benn pause.
Proviseur bu lycée Ibou Diallo bu Sédhiou, Mamadou Mané, di ne loolu sax dina tax ñu mën a respecter quantum horaire bi.
Jàpp naa ne lu baax la aussi, parce que dinañu permettre ren bu ñu amee année scolaire bu normal bu nga xam ne quantum horaire bi dinañ ko mën a respecter, ñu mën a gérer lu nga xam ne jotuñu ko woon def wala jotuñu ko woon, jotu woon dëgër ci élèves yi année scolaire bii passé ndax rëq-rëq yu amoon. Ñu mën a gérer aussi lu nga xam ne dañ ko war a def ren, te Yàlla xam na ni programme bi quand même xaw na diis. Donc en tout cas jàpp nañ ni ndogal bu baax la, ñun ñu ngi ciy ànd.
Élèves yi nag daal di aborder ci même sens, ñoom ñëpp ñi ne loolu da leen di gën a jàppale.
Foog naa ni que ministre bi, décision bu mu jël pour prolonger jëlu fête yi ci mois de janvier dafa arranger élèves yi, parce que année bi ñu nekk nii dañoo yéex a commencé jàng mi, te novembre bii lañ commencé jàng mi. Bu ñu naree encore jëlaat fête décembre, day xaw a doy waar. Dañoo am lu bari lu ñu war a def ci temps bu gàtt.
Fii ci diwaanu Sédhiou, décret boo xamante ne moom moo daal di def découpage année scolaire bi, trimestre yi ak vacances yi, loolu nekk na loo xamante ne rafet nañ ko trop fii ci diwaan bi, surtout acteurs yi éducation bi.
Ngook ñu wax ci leneen, muy rek grève bi nga xamante ni kuréel gi ëmb nag boulanger yu Sénégal door nañu ko ni ki tey jii, muy grève 2 fan. Ñu seetlu nag ne fële nga xamante ne rek moom mooy Géejawaay, Pikine jàpp Parcelles Assainies, mu mel ni ñu bari ci boulanger nag sàmmonte nañu rek ak grève boobu. Boulanger nag la ñuy sàkku, xam ngeen ko, mooy ñu wàññi rek saaku farine bi nga xamante ni fi mu ne mi ngi ci 1600. Waaye liñ ci jàppit mooy grève bi dafa mel ni indi na réeroo ci diggante fédération bi ëmb boulanger yi ak kuréel googu. Dañu ci ànd ak Mohamed Samb ak Youssou Baro.
Boulangerie bi nekk fii ci Parcelles Assainies moom nag tijjiwul ay buntam. Loole nag mel ni ki dafay firndeel ni rek fii ci Parcelles Assainies ñoom ñu ngi topp bu baax grève bu boulanger yi.
Jamono bii toll moom, état moom mënu ko, mënatu koo may dara. Liñ soxla daal mooy farine bi na wàññeeku, wala njëgu mburu mi yokku, wala ak en même temps ti ministre bi nga xam ne moo fi nekk, muy ministère de commerce, moom nanu ko fi jëleel ci lu gën a gaaw, parce que xam na coono boulangerie yi, xam na li koy saafara, xam na liñ nekk lépp, te nangu koo def. Ñaare bi wëlbati ko topp boulangerie yi guddi ak bëccëg, di leen aldo kalpe ay 200 000, ay 300 000 ak i 150 000 yu mu tegul dara.
Mu nekk benn banque loxo boo xamante ni si dina dox ci diggante 2 fan, nar a gàllankoor sax jëfandikoo bi ci wàllu mburu gi, waaye itam dafay gën a xaajale diggante boulanger yi.
Pour ñoom xëy na réglementation bi dafa saf ci boulanger yi, c'est peut-être ou bien le prix du pain lañu wax la vérité des prix, mais ñun FNBS, ce n'est pas notre vision. Ñun ñoo war a kaas ñun. C'est comme si on nous a poignardé. Grève ñu de, bu ñu waree grève ñun dañ ko def ñun.
Xam nga ñoom dañoo waroon adduna bi yëpp garanti leen ni mburu dina am, wër adduna bi yëpp ni ñoo nekk fépp, fekk aw tur wa moo fa nekk, waaye nag ay membres yu ñu jiite newu fa.
Ñoom ñi di amal grève bi nag di xamle ni rek daañu ko topp ba mu sës, te balaa ñu cee bàyyi dara day fekk ne rek saafara am ci.
Ak plan d'action yëmul ci grève rek. Fii ba 2024, ba Macky Sall di jeexal ñaari mandat yi nga xam ne ñoo tegaloo, nga xam ne moom la am droit def ko ci réew mi, bu liñ leen wax bu nu ci fekk siwul, day continuer ak façon combat boo nga xam ne mën nañ koo combat ak moom.
Li leen lu leen gën a yitteel ñoom boulanger yi moo di ñu daal di fexe ba dëggal lii di njëgu mburu mi, tamit ñu wàññi njëgu saaku farine bi nga xamante ni fan yi dañ ko yokk ba ci 18 000 francs, loolee ñu indi ko ci 13 000 francs. Ñoom liggéeykat yi nag, bu ñu sukkandikoo ci ñoom, dañoo war a dàq sax ki di Assome Aminata Diatta bii di ministre du commerce.
Mohamed Samb, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. CNRA ak CORED nag taxaw nañu temb rek ngir gën a yoonal anam yi ñuy tasee xabaar ci réew mi. Ñu ne léegi nag ak jalgati da ci am nag, ñuy tudd rek ay mbir yoo xamante ni dëppawul ak yoon. Moo war sax ñu ne ak code bi nag léegi tey ñu tàmbali rek séddale li nga xamante ni moom mooy carte yi. Su ko defee nag yu baree bari dana mën a saafarawu. Pape Fara ñi nga la ñu ci àndal ak Amadou Ba.
Jamono ji jëye yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci ëttu taskatu xibaar yi tax nag ba CNRA ak CORED boole seen doole ngir fexe nag ëttu taskatu xibaar yi lépp di jaare ci yoon.
Ne suñu loxo dafa diis, loxo bu diis nag boo ko amee te doo taxul a jóg, waxtaan rek nga mën def. Il y a eu seulement trois cas importants. C'était à l'époque quand je viens d'arriver, quelques mois après, il y avait le problème du Xeesal. Nous avions eu peur que de mettre comme ça en live des militaires fâchés pendant des heures. Récemment, il y a eu des dérapages verbaux.
Journalistes yi avertir nañu ndax nag CORED dootul bàyyeeti yenn mbir yi muy jàll. Carte de presse yi bu ñëwee dinañ mën a xam kan mooy kan.
Suñu ñaari kuréel yi dañu bëgg suñu métier bi ñuy def, métier tasum xibaar, nit ñi delloo soit la fi nekkoon, parce que mën na nekk. Li ñu nemmeeku mooy que ne ñoo xam ne duñu ay professionnel, maanaam métier bi xamuñ ci lu bëri, ñoom ñooñu rax ba daanaka mayetuñ sax fu ñu yëkkee suñ nag. Donc loolu itam càmbar nañ ko, te loolu boo xoolee par exemple loi beeg yooyu, code de la presse yëpp àdduna ci.
Waaye lu mu ci mën a doon rek, tribunal des pairs moom mënul dara ci yenn animateurs yi. Moo tax nag ñu booloo ak ñi nga xam ne ñoo nekk CNRA, ñi nu mel ñu mun ci indi saafara.
Gaa animateurs yi moom ñun ba léegi bokkaguñu suñu prérogative, dañ ko wax mu leer. Journalistes yi ak techniciens yi ñoom la ñuy saytu, mais moo tax suñu réunion bi baax, parce que ci wàllu woowu gis ngeen ne CNRA génne na communiqué bu yàggul ci loo xam ne kooku animatrice sa def naka sudul noonu. Donc dafa baax, moo tax réunion bi baax, parce que gëm nañ ne lëkkaloo bi ñu def ni day tax ñu gën a xam ku nekk fan ngay teg sa tànk, te rëq-rëq yu ñu nemmeeku te mu nekk yenn saa yi benn porox ndool boo xam ne gars yi dañuy foog ne dara nekku fa. Ku defati porox ndox bu ñu mel rek di nga fa fekk CNRA.
Mbala nga fekk fa CORED.
Ndaje bi nag diggante CNRA ak CORED mun naa dalal xel yi ne nag ëttu taskatu xibaar yi dinañ ko mën a defaraat bu baax. Ñaari mbootaay yooyu nag taxaw nañu témb ngir xool lépp di jaaree yoon ci wàllu éthique ak déontologie.
Ñu àddu nag ci koom-koom bi nga xamante ni mën naa tukkee rek ci xarala yi, li ñu naan start-up. Benn forum di ndaje nag la ñu ci amal fii ci Ndakaaru, jublu ci nag jàppale ndaw ñi ñu mën a xam rek fan la ñuy teg seenu tànk bu ñu bëggee daal di rek kon tëral seenu projet, mu am ñu leen ci gunge. Ñu ne nag dañoo bëgg daal tegtal leen, teete leen bu baax a baax ñoom ndaw ñooñu sax bu ñu jaadew ñu mën leen a boole ki nga xamante ne ñoom ñooy opérateur yi leen di gunge ci seeni projet. Dañu ci ànd ak Ibou Diouf, Thierno Laurent Mendy.
Ab plateforme mu bokk ci li nga xamante ne dina may ndaw yi ñu am ci li ñu jàpp. Loole nag ñu wekk ko ci xarala yu yees yi, rawatina numérique, li nga xamante ne mooy forum bu ñu jagleel start-up yi ngir gunge xale yi.
Suñu taxawaay mooy nu ñuy def ba jàppale leen ci financement, ci accompagnement matériel, ci ay conseils aussi. Mais àddina da ngay mën a def lu ñuy wax transfert du savoir. Boo ko deful, kenn xamul bu subaa mu nga fi jóge, peut-être li nekk sa bopp yëpp nga yóbbaale ko. Mais bu fekkee ne joxe nga ko moment bi nga ko waroon joxee, ñu ngi koy jox tamit, dañu continuer li nga doon liggéey, ñu koy liggéey.
Maanaam loolu la ñu war a fexe mu nekk loo xam lu sax la, ndax Sénégal dafa soxla jeunesse am, Sénégal dafa soxla maanaam xale yi nga xam ni dañoo xarañ ci domaine numérique. Te ji ni loolu rek moo ñu dese. Dañ naan révolution numérique moom mooy dernière révolution, donc révolution boobu bu ñu ko ratee moo raté nañu lépp.
Ndaje bi nag dina may xale yi ñu tase fi ak ay partenaires yu leen di jàppale ci wàllu koppar ak itam jumtuwaay yi. Ñu ne nag loolu dina tax seen nekkin ci wàllu numérique gën a yemb.
Liñ ci gagné bëri na, parce que rencontré nañ ci ay incubateurs, rencontré nañ ci ay chefs d'entreprise, rencontré nañ ci ay financeurs aussi yoo xam ni contribuer nañ ci lu bëri ci sunu avancement au fait.
Projet koppar moo ko yor, donc xaalis boobu tamit ñun bu ci waree dañ koy def, parce que bëri na prix yu nga xam ne dañ koy organiser, lu ci mel ni Poesam, lu ci mel ni Linguère Digital Challenge, dina permettre ñii jigéen ñi wala ñi nga xam am nañ ay yenn projets yi ñu jàppale leen.
BDS ak ñi ñu bokkal liggéey bi taxaw rek ngir gunge gi xale yi. Ñu ne nag ak li fi bàyyeekoo mën a bokk ci li nga xamante ne rek dina wàññi lu aji ci mbëkk mi ñu naan ko immigration clandestine.
Di dolliwaat xale yi, di leen ñaax ne leen du Barzak la affaire yi nekk, affaire yaa ngi fii Sénégal. Dëkk bi dañ ko war a tabax, ñun ñoo koy tabax. Ñun ñoo leen war a di encourager, di leen ñaax, di leen wax ne affaire yi fii la.
Forum bi ñu jagleel start-up yi fii ci Ndakaaru atum 2020, ñu ne nag bi yoon Afritech la ñuy wax. Liñ ci jublu mooy fexe ba yaatal ko, dem ba jagleel ko yeneen ndaw ju fekk baax ci biir continent Afrique.
Maa ngoog, loolu yëpp aju rek ci xeex mbëkk mi. Liit aju na ci xeex mbëkk mi mooy nag nu ñuy fexe rek ba li nga xamante ne nag mooy sunu koom-koom fii nag ci Afrique, lu ci mel ni koom-koom buy rek sokkeeko ci suuf si ak yeneen i koom. Loolu yëpp nag ñu gën caa tàggat ndaw ñi, moo xam ci wàllu pétrole, ci wàllu mine ak lu mu ci mën a doon. Su ko defee nag ëllëg ñu am ci métier yoo xamante ne ni dina mën a faj seenu soxla. Ab ndaje la boo xamante ne mbootaay gi ëmb rek science ak gestion moo ci lëkkaloo ak BM Management School bu Ndakaaru ak Université Alioune Diop bu Bambey. Ñu teewlu El Hadj Malick Faye, kenn la ci ñu tëral ndaje moomu.
Ressources yi ñu am yëpp, muy pétrole, muy gaz, muy li nga xamante ni aussi ci napp gi la nekk, ci càmm gi la nekk, loolu yëpp tey jii naka la ci Sénégal ak Afrique mën a jëriñu? Te loolu buñ ko xoolulee, buñ ci amul, bu ñu deful jéego ci war, dinañu indil ay gàllankoor ëllëg, ndaxte pexe yi dañ fiy nekk waaye du ñu am ay xale yoo xam ni maanaam daañ ci mën a jëriñu. Boo xoolee bu baax li Sénégal di soxla ci ay xale yu xarañ, même ay mag, maanaam population bu xarañ, pour ñu mën ci jëriñoo nag dafay laaj ñu toog waxtaan ba xam ban jàngat lañ ci mën a génne, yan formation lañ ci mën a génne. Su ko defee ñu mën ci tàggat suñu population, tàggat ci ndaw. Te bu boobaa am naa yaakaar ni kenn dootul soxlaati dem fenn. Bu boobaa Sénégal ku fi toog di nga mën a jëriñu, di nga am liggéey boo def, te day doon seen njëriñ, doon tamit njëriñu Sénégal ak njëriñu Afrique.
Mangoog ñu des ba tey ci mbirum ndaw ñooñu ak nu ñuy fexee ba tey rek ba gën leen a gunge ci fànn yu bari bari. Moo waral sax confédération conférence bi ëmb nag jëwriñ yi nga xamante ne fare nañu ci wàllug ndaw ñi ak tàggat yaram, daal di féete nag ci espace francophonie. Ñoom it fas yéene rek liggéey ci wàllu woowu ba nga xamante ne buñ ca noppee dina am benn document boo xamante ne dinañ ko tëral, ndax jamono ji mooy gunge ndaw ñi ci jamono ji ñu nekk ci wàllu mbas mi. Ñu teewlu Gabriel Luciano Pereira ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Atelier bi day ñëw dëgëral rek lu ñu daan def, ñu gën a mën a farlu ci loolu. Di ci remercier Confejes, ndaxte ñoom yàgg nañu organiser ay séminaire jagleel ko ndaw ñi. Bi nekk na, mën naa wax, énième atelier séminaire bu ñuy organiser. Boo seetee lu ñuy séentu ci séminaire bi buñ ci jógee, mooy que ndaw ñi mën a yore benn téere boo xam ne bi ci moom la ñuy jëfandiku, mën a gën a farlu ci xeex bi, mais également am ay dispositions yoo xam ne ëllëg si biir bu ñuy uti liggéey, dinañu mën a taxaw taxaw bu rafet ci ñi leen di recruter.
Mu ngoog, ci kàddu yi la ñuy jeexalee mbokk yi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Di la jaajëfal yow it, Aram Touré.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme.